Loo xam ni maam yoon dafa ne yow da ngay tànn maanaam ba xam da ngay def sa mandat député wala da ngay àggali mission bi la décret bi nommé. Est-ce que comprendre na? Yow sa bopp yaa tànnal sa bopp, nga wax ko publiquement, nga ni da nga ñëw démissionner. Hein?
Khalifa, génn nga Pastef, bokkatoo Pastef, gëmatoo projet bi wala sa yaakaar dafa tas ci liñ la waxoon ci projet bi, gisoo ko. Bërki dem Ousmane Sonko def na démonstration de force ca Diamniadio, gisoo ni ñi ko doon gëm ñi ngi koy gëm ba léegi.
Non, tey si tey Diamniadio, Dakar Arena, yaakaar naa ñaata place la? Est-ce que mën na 10 000 places? Ñaata place la? Xanaa bu bëree ba bëri xëy na ay 8000, 9000.
Force bi.
Waaw, Dakar Arena moom ñun dem nañ fa 2024 noonu si législative yi, yaa ngi dégg. Mais tey see Dakar Arena dëgg la nii saa waay rëy na, mais matul 10 000 places. Sénégalais yi fa nekkoon matul 10 000, yaa ngi dégg. Te 10 000 sénégalais yi fa teewoon, ñun xam nañ ñu mu demee. Xam nga Sénégal nee la dafa xat, dafa ndaw.
Dakar Arena
Vidéo yi nga xamante ni maanaam dañuy wàccee 20 000 places. Waaw, léegi ñi nga xamante ni même, merci beaucoup, même bu dee 30 000 places sax, yaa ngi dégg. C'est-à-dire Sénégal wala Dakar, Dakar ñaata habitants nañ? 4 millions d'habitants, dëgg loolu du dëgg? 4 millions saa waay, 50 000 personnes sax lan la si 4 millions personnes? Nañu waxante dëgg.
Mais am na yeneen 20 millions yu demul aussi.
Non, du c'est-à-dire moom laa lay expliquer, ma ne la Dakar Arena gis nañ ay vidéo yoo xam ni ay ñagañaay dañoo gaare, yaa ngi dégg, nit yi fa dajaloo si ñoom mënuñu feesal benn ñagañaay, yaa ngi dégg. Waaw, ñuy neexal ay sénégalais pour ñu ñëw dugg feesal ñagañaay yi dem. Bu ñëwee ñu fay leen ñii ay 5000, ñii ay 10 000. Sénégal dafa xat, yaa ngi dégg.
Ci lan Dakar
Fii ñëpp xamante nañ te même pas loolu, ñun si ko ñu nañ dëkk. Man yow Medina saa waay.
Non, fan nga gis gaan sénégalais pour ñu ñëw dugg ci oto yi, fan?
lu fa yendu Non, gis nañ ko gaan si nord bi, ay Saint-Louis fii, ay Matam ak affaire yooyu. Man gis naa ay vidéo ay boy Matam yu bëri ñu ne ay 10 000 lañ leen fay, yaa ngi dégg.
Pour ñu ñëw ci Dakar.
Pour ñu ñëw foofu, pour ñu ñëw, yaa ma gën a xam, ba pare jox leen lekk, xam nga. Mais léegi tey say ok, mais maanaam dama la bëgg xamal ne même bu dee ok feesal nañ ko, félicitation, loolu xëy na propagande kese la. Loolu tey si tey loolu du dara quoi.
10 minutes moo ñu dese, dama bëgg njëkkante ak temps bi. Ñi mel ni yow génn nañu. Te ñi gëmoon projet bi. Mais am na ñeneen ñu dugg. Barki démb ay fusion am na.
Waaw, xam nga fusion yooyu mooy maanaam Waaw, mooy ñi nga xam ni, waaw, mooy ñi nga xam ni maanaam dañoo war a retraité, xam nga.
ay Gàkko ak ay ñeneen ak ñeneen.
Waaw, mooy màggat yi nga xam, ah mais foofu loolu lekk gàcce la. Nañu waxante dëgg.
Malick Gakou di xale.
Sonko lan la fi waxul maanaam, c'est-à-dire Sonko mooy nit ki nga xamante ni lépp lu mu mës a dig askanu Sénégal njaay ak lépp lu mu mës a wax askanu Sénégal njaay, tey contraire bi la def. Maa leen lancé défi, yàgg naa leen lancé défi boobu noonu. Nañu wax benn, xam nga ñett laa leen doon wax, léegi benn laa leen di wax loo xam ni Sonko dig na ko askan bi, nekk chef du gouvernement def ko, wala dig na ko askan bi tey mi ngi koy def. Sonko lan la fi waxul gaan si ay xawma ah ay transhumance? Nañu waxante dëgg, lan la fi waxul si loolu? Ah tey gaan maam moom c'est éthique, morale, déontologie ak bu amoon maam tuuti dignité rek, ah waroon na jomm loolu noonu. Surtout ñan Malick Gakou, yow premier gouvernement Macky Sall si la bokkoon, moo doon ministre des sports, yaa ngi dégg. Voilà, ay ñan Habib Sy. Habib Sy mi ngi woon si Abdou Diouf, yaa ngi dégg. Maam moom système bi muy wax di dénoncer naan xaw ma il faut les fusiller, xam nga lu ne wax na ko. Maam ñooñu la, maam ñoo xam ne maam ñoom seen bopp dañu waroon retraité, mais ñooñu am nañ doom yoo xamante nii saa waay xëy na bu ñu nekkul moroomu Ousmane Sonko, même génération bi la. Barki alxuraan, yaa ngi dégg.
Léegi nag tey président Diomaye teg na gouvernement bu bees. C'est-à-dire moom mu fas yéene doxal moom ak ñi nga xam ne ñoom la teg bu bees, Al Amine Lo ak ñi topp ci ginnaawam yépp. Tey lan nga gis ci li des ci premier mandat bi ci doxalinu président Diomaye? Barki démb ci anniversaire centenaire u président Wade, bari na sénégalais yoo xam dañu wax ni gis nañu président Diomaye bu fees dell chaise bi mu toog, président Diomaye bu def discours boo xam ne discours espoir la pour sénégalais yi doon déglu. Yow noo ko gisee?
Waaw, tey see moom président Bassirou Diomaye Faye moom dañ koy encouragé, xam nga. Waaw, parce que moom saa waay lépp nu mu munti demee au moins moom macha Allah alhamdulilah da ngay yëg maanaam yar ak teggin, xam nga, ak yërmande bu mu am si askan bi, xam nga. Waaw, te ku jar a jàppale la parce que Sénégal yàgg nañ def erreur di am président di ko xeex ne coûte que coûte na fi jóge, xam nga. Li ñu daloon si Macky Sall ndax waruñu dal si président Bassirou Diomaye Faye, xam nga. Moo tax maanaam président Bassirou Diomaye Faye mooy le plus jeune président de toute l'histoire générale du Sénégal, du dëgg? Kon war nañ ko taxawu jàppale ko. Ousmane Sonko moom mooy principal problème mu Sénégal, loolu nañ yàgg gëm, yaa ngi dégg.
Loolu nañ gëm te maam loolu mooy dëgg, te Yàlla rek a tax, te Yàlla na feeñal leeral dëgg bi. Xam nga, Ousmane Sonko, yow koo xam ne yow tey say matoo kilifa, nañu waxante dëgg. Yow koo xam ne yow gaan dañ fi jàpp ñaga sekk, koo xam ne yàgg na taxaw publiquement naan xaw ma, non, may ma ñëw, may ma ñëw, naan xaw ma ànd nañ ànd bu rafet 38 ans, ñoo dëkkoon fii si ay néeg, maa jëloon appartement bi. Bàyyi nañu waxante dëgg tamit, Yàlla rek a tax. Koo xam ni gaan day taxaw publiquement naan ku ma xeex dama lay xeex. Yow kilifa gaan dina defante, nañu waxante dëgg.
Non, dama ne.
Mais kilifa buy defante sax xaa mu nëbbu ko sax.
Khalifa, dama ne.
Mais waaw, mais dama bëgg ñëw ne maanaam.
Non, loolu sànq ñëw nga ci, dama bëgg a xam.
Xëy na.
Il nous reste moins de Tey loo gis ci desitu mandat bi, maanaam mandat bi?
Waaw, fa laay ñëw, waaw. Waaw, fa laay ñëw.
Daanaka 3 at yu manqué.
Fa laay ñëw.
Ci doxalin lan nga gis ci dox ci Desitu mandat bi, waaw.
Fa laay ñëw, waaw. Fa laay ñëw. Moo tax may la président Bassirou Diomaye Faye, xëy na dëgg la ni maanaam Ousmane Sonko moo ko doon yàqal, xam nga, parce que moom la tànnoon chef du gouvernement, mu tànn ñaari yoon gouvernement. Malheureusement dara doxul tous, xam nga. Tey la Sénégal gën a dellu ginnaaw. Gouvernement yi mu tànn mooy maanaam les gouvernements les plus incompétents de toute l'histoire générale du Sénégal, xam nga. Mais président Bassirou Diomaye Faye, gouvernement bu bees bi, mënuñu def lu dul maanaam souhaiter leen très bon succès, très bonne réussite, xam lu ma la, et que aussi Yàlla taxawu leen, jàppale leen, et que aussi ñun tamit sénégalais yëpp, ñun tamit ñu ngi leen jàppale, taxawu leen, maanaam ñu àndandoor, takku, manko, bennoo, yëgoo pour maanaam suqali, defar suñu Sénégal, pour suñu Sénégal naat, xam nga, parce que dañ leen dénk loolu. Barki Démo Ndiaye kese la 2024. Mënuñu topp politique bi nii di coow, di coow, di coow. Bu dee un an sax diggante 2026 2027, war nañ ànd ñun ñëpp liggéey, jàppale gouvernement yi pour maanaam intérêt général Sénégal, xam nga. Waaw, te tamit maanaam président Bassirou Diomaye Faye, damay ñaawlu tamit di dénoncer ni mu nekkee président, xam nga, ay caricature, ay mel ni maanaam lu ko xeeb di ko xeex.
Ñu koy
mooy waa Pastef yi ñuy def rek, waaw, di salteel. Loolu dafa ma naqari ba si kanamu Yàlla, xam lu ma la.
Parce que institution la.
Parce que may xam ni même erreur boobu nañ defoon si Macky Sall, gis ngeen tey lu mu ñu coûté, xam nga. Tey boo ñëwee di gis yu bëri maam yuy daw, maam yow te tey tamit tey see da ngay xam ni président Bassirou Diomaye Faye tamit ku baax la quoi, xam nga. Waaw, parce que maam ay pouvoir am may na ko gaan, ñoom ñëpp mu écrasé leen, xam nga. Mais da ngay gis ni defu ko, xam nga. Gis nañ fi benn garabu boo xam ni gaan lu ne lay wax, mooy Baara Ndiaye, xam nga. Barki Démo Ndiaye gis nañ nee nañ procureur xaw ma da ko soxla, alkaati yi ñëw, mu daw dugg si biir, xam nga. Maam ñeme Yàlla regal alkaati.
Assemblée la woon.
Ok, mais dama ni tey si tey maam ñii dañoo yab sénégalais, maam lii booy xool ab association malfaiteur la quoi. Ay affaire de maam, affaire de wuyu quoi, ne ñuy jaay askan bi, ku wax dëgg ñu génn saaga la, menacé la. Ñoom daal ñoom seen intérêt personnel kese.
Ñaari laaj.
Non, dafa doy waar quoi lii Sénégal.
Ñaari laaj. Benn bi moom mooy, sànq yaa ngi wax ni jamono bi ngeen di xeex yéen diggam Pastef, am na ñu bëri ñu leen doon ñu doon wax loo xam ne da ngeen jàppoon, tey ngeen xam ni dëgg la, wala tey ngeen jàpp ni dëgg la te déglu woo leen woon. Nee nga bi ngeen di xeex Pastef, Bougane doon na wax lu bëri, déglu woo leen ko woon. Tey dëgg yooyu dafa mel ni tey ay dëgg la yoo xam ne yow ku mel ni yow daf ci d'accord.
Waaw, effectivement, da ngay ñëw si toile bi nii, da ngay gis ay vidéo yu dul jeex yoo xam ne Bougane da daan alerter, est-ce que comprendre na? Mais malheureusement askan bi comprendre ñoo noonu la demee, xam nga. Mais tey moo tax may la fen bu jëlee ascenseur dem yoonam, dëgg mi ngi si yoonu escalier. Bu àggee lépp leer nañu.
Opposition bi jamono bi, opposition bu Sénégal, loo ci
Waaw, opposition yi moom tey si tey dañuy nuyu di siyaar le président des nationalistes, muy honorable député président Tahirou Sarr, xam nga, macha Allah.